Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, tey la ñu leen déféré, yóbbu leen ci kanamu procureur de la République. Seeni soppe ak ay moustarchidine yu bëri ña nga dajaloo tribunal. Daañu dem foofu la ca tribunal fekki suñu ndaw di Boubacar Dieng. Ñaari député yooyu nag, ndéem ñu ngi ci loxol yoon, ndax daañu mën a voté ëllëg ci plénière bi am ci assemblée ngir càmbar motion de censure bi député yu coalition Yewwi duggal ngir daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Aba Mbaye bokk ci député yi kujje gi ne waaw, dana mën a nekk, ndaxte jël nañu matuwaay yëpp ngir ñaari député yooyu voté par délégation, maanaam ñu voté lu. Waaye ku xam-xamam màcc ci doxalinu Assemblée nationale nee na loolu mënatu nekk. Cour des comptes, rapport bi mu def wone ay looxoor, njuuj njaaj gu bëri gu lal yorin gi ñeel fonds force Covid 19 yi. Ministre de la Santé ba woon di Abdoulaye Diouf Sarr nee na bu ko ci kenn tudd. Ñeneen ñu joxe seen xalaat ci rapport bi nga xamante ni def nañu ko, di ko bokk ci PASTEF ak benn syndicaliste bu F2S, Cheikh Seck, ne rapport yi ñuy siiwal yëpp daal amul benn njëriñ, ndax ñi ñu ciy tudd dara du leen ci fekk. Xol yëpp tooy ci li xew démb ci Kirène, nekk ci commune bu Diass. Baykat la ñu fa faat, am ñu ne sàmmkat a ko rey. Yaayu xale bi ñu faat nag ba tey rongoñam feragul. Li mu bëgg mooy yoon def ci la ko war. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee jébbal kaddu gi Cheikh Tidiane Diagne, mu dëktal leen journal bi jëm ci Coupe du monde ga ñuy amal ca Qatar.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Dem léegi tribunal fekki Boubacar Dieng. Boubacar, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ci subaak léegi yaa ngi tribunal, mobilisation bi bari na fa. Député yi di Massata Samb ak kii di Mamadou Niang, ñoom la ñu defeere tey, yóbbu leen ci kanamu procureur gannaaw ba ñu leen tegee loxo ci mbirum Amy Ndiaye.
Waaw, comme ni nga ko waxee, Barthélémy, ñoom ñaar nag, si xibaar yi ñu jot sànq, wax nañu ne yegsi nañ fi nga xam ne nag mooy tribunal bu Dakar. Leen itam mooy li nga yëkkati léegi, muy mbooloo mi nga xam ne teew nañ fi, bari fi lool, parce que ñoom sax daanaka bi ñuy ñëw dañoo dem Division des investigations criminelles. Bi ñu xamee nag mbir mi di foofu, ñoom ñëpp si lañ ñëw def mbooloo ñëw fi nga xam ne nag moo tribunal Dakar. Bi ñu yegg si nag, daanaka mën nañoo wax dañoo bett ñi nga xam ne ñoo di takk der yi, ndax takk der yi benn fourgonnette moo fi nekkoon, wante si gannaaw go daal la ñu indiwaat juróomi oto, sol seen i tenue nag demat ngir waajal lépp loo xam ne mën naa jóge fii, parce que mbooloo bi dafay bari lool te xamuñu daal bu décision bi génnee si biir lan moo si xew. Moo tax ñoom ñu ngi ñëw dajaloo fii. Mbooloo mi am na ñu toog fi mu toll nii, maa ngi jàkkaarloog ñoom, am ñu jàkkaarloo ko tribunal ñu si des nag ñu ngi toog si suufu mur bi, parce que fi mu toll nii naaj bi dafa tàng lool ak xaar bi tamit xamuñu kañ lay jeex. Leen loo xam te mën nañ ko fay, Barthélémy, moo di daal circulation bi à un certain moment dafa bloqué woon, wante gannaaw bi nga xam ne nag mooy commandant bi waxtaanee ak kilifa yi nga xam ne nag ñoo ànd ak ndaw yi ñëw fii ngir teewee li nga xam ne nag moo déferment bi, ñoom dañoo mujjee randu taxaw si côté yi ngir oto yi mën a jàll, circulation mën normal.
Mais daal yegsi nañu sànq, fas yéene janook procureur de la République.
Waaw, yegsi nañ, fas yéene jàkkaarloog moom si mbir mi nga xam ne nag moom la ñëpp xam, muy affaire Amy Ndiaye bi nag xewoon fële si Assemblée nationale. Donc loolu tax moo taxoon démb ñu def leen li nga xam ne nag moo di garde à vue. Gannaaw bi ñu defee li nga xam ne nag moo di audition bi, dégg leen, tey jii nag ñu ngi fii war a defaat beneen jàkkaarloo. Ñuy xaar nag lan mooy jóge si boobu la jàkkaarloo.
Ñetti mbir ñoo mën a jóge ci boobule jàkkaarloo: soit ñu mandat de dépôt leen, wa ilaa ñu def leen contrôle judiciaire, wa ilaa bokk ñu amal retour de parquet, wala sax ñu bàyyi leen ñu dem.
Boubacar Dieng, ñu ngi lay gërëm. Daañu ci dellu siwaat ak yow ci kanam tuuti. Ñaari député yooyu di Massata Samb ak kii di Mamadou Niang, ndéem ñu ngi ci loxol yoon. Laaj bi mooy ndax daañu mën a voté ëllëg ci plénière bi fas yéene am ca Assemblée nationale ngir càmbar motion de censure bi député yu coalition Yewwi dugal ngir daaneel gouvernement bu Amadou Ba. Abba Mbaye bokk ci député yu kujje bi nee na waaw, ndaxte jël nañu matuwaay yi yëpp ngir ñaari député yooyu voté par délégation, maanaam ñu voté lu. Waaye nag ku xam-xamam màcc ci doxalinu assemblée bi nee na loolu mu nekk. Kumba Sanjaan Fay.
Motion de censure bi Yewwi Askan Wi déposé ngir daaneel gouvernement bu Amadou Ba, dinañ ko examiner alxames gi ca plénière ca Assemblée nationale. Opposition bi ndax ñàkk na ba pare ñaari baat gannaaw député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang bañ leen defee garde à vue, ñu mën leen it placé mandat de dépôt mënta ne noonee. Tonto Aba Mbaye, député Yewwi Askan Wi la.
Waaw, waajal nañ ko. Député yëpp ñëwoon ci commission yi ak ci plénière yi. Donc dañuy def délégation de vote rek, mooy lu ñu woowee suppléance. Daañu jot incha Allah délégation de vote suñu ñaari député yooyu. Député bu nekk session am immunité parlementaire, kenn mënu ko jàppee noonu violation droit parlementaire la.
Massata ak Mamadou mën nañu voter par délégation, loolee la xamle, wante def di article 88 ak 89 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Li mu wax, député bi bu ñu ko naree votel, faw rek mu feebar, am empêchement jëm ci wàllub njabootam wala mu voyage, waaye boobu day fekk Assemblée nationale yónni ko. Aliou Souaré ancien député la, doon it spécialiste ci droit parlementaire.
Muy article 88 mooy wax ne ci yan condition nga mën a defee déclaration, man nga mën a defee délégation de vote. Bu fekkee dañu wax ne da nga feebar, mbaa su fekkee da nga am empêchement familial boo xam ne daf la tere nga ñëw Assemblée nationale, mbaa nga am nga nekk en voyage, mbaa nga nekk mission boo xam ne état bi, réew mi moo la ko dénk, ñu ne mën nga def délégation de vote. Bu dul cas yooyu, amul fenn foo xam ne wax nañ ne mën nga def délégation de vote. Léegi nag délégation de vote, procédure bi nan lay demee? Article 89 bu règlement intérieur moo ko complété, parce que kii 88 dafay wax description bi lay joxe, bële joxe procédure bi nga xam ne moom la ñuy déposer délégation de vote. Fekkee xëj na tey cas bi nga énuméré nekkul ci cas yi nga xam ne prévoir nañ par l'article 88, gëwuma ne dina war a mën a def délégation de vote.
Loolee opposant bi di Aba Mbaye mën nañ si ko wanaasu, gis na ne garde à vue ma mandat de dépôt lépp daal absence la.
Non, mais règlement intérieur lu ñu prévoir mooy absence. Man secrétaire élu la, boo amee vote ñun ñooy wàññi ñu voté ak ñu voté wul. À chaque fois que bu vote ñëwee, ñun ñooy xool délégation yi. Da ngay gis ay voyage, événement familial. Député yu bëri am na ñu demoon Qatar ci Coupe du monde bi, te assemblée yónni mu leen mission, te dañuy bind voyage. Loolu mënul nekk obstacle pour ñu comptabiliser seen ay voix. Ils sont dans le cadre d'une enquête et que ils n'ont pas été condamnés par la justice.
Ñaar ñooñee ñu placé leen garde à vue démb, ñu war leen présenter procureur tey jii. Ndax dinañ mën a voter ci motion de censure bi am déet, dinañ ci am lu leer ëllëg.
Kumba Sanjaan Fay. Cour des comptes, rapport bi mu def wone ay looxoor, njuuj njaaj gu bëri gu lal yorin gi ñeel fonds force Covid 19 yi. Ministre de la Santé ba woon di Abdoulaye Diouf Sarr nee na bu ko ci kenn tudd, ndaxte boo seetloo rapport bi ba ci biir, ay recommandation rek la def. Mohamed Ali Mouba.
Sàcc, détournement, surfacturation, loolu yëpp amul ci ministère de la Santé, de l'Action sociale bi mu jiite woon, Abdoulaye Diouf Sarr.
Xam nga, bu fekkente ne am nga expérience su rapport audit, rapport audit bu wàccee dafa am ay recommandation. Am na recommandation yoo xamante ne ay recommandation de forme la, ni nga doxalee beneen yoon nga jubbanti. Am na recommandation yoo xamante ne recommandation de forme la, recommandation de procédure. Am na recommandation yoo xamante ne recommandation de pièce manquante, pièce bii kat waroon nga ko boole ci dossier financier bi, beneen yoon nga boole ko ci. Am na recommandation yoo xamante ne ay rëq-rëq la, rëq-rëq yoo xamante ne dañ ko war a jubbanti. Am na loo xamante ne nag vraiment ay njuuj njaaj la, yooyu la ñu war a yóbbu fu kawe.
Pourtant Cour des comptes wane na ni am na ay nit ñoo xamante ni dañoo gagné ay marché yu bëri. Kenn ki sa 17 marché yoo xamante ni daf ko gagné, ñu fay ko ci 15 milliards de francs CFA.
Yaakaar naa ne ni ñu ko présenté rek moo tax peut-être mu nuru scandale. Buñ ne mu gagné si day poser problème. Li ñu ko commandé lépp moo toll noonu, comme ni ñu commandé leneen ay ñeneen ñoo xamante ne mën na am pas sax entreprise yooyu. Donc ëpp nañ montant bi xamante ne moom la ñu noté foofu. Mais effectivement du lu muy gagné comme bénéfice, luñ ko commandé la, mu jëndal ñu ko, livré ñu ko. Moment bi ñuy def Covid bi, moment boobu bu ngeen fàttale ko, benn avion naawul, kenn demul comme dikkul. Bon, ñun li ñu mën rek mooy xool li ñu soxla, kan moo ñu ko mën a indil tout de suite ak ku mu mën a doon.
Ci rapport bi am na itam ay personnalités yu mag yoo xamante ni cité nañ leen, professeur Seydi ak professeur Daouda Ndiaye. Ñoom ñëpp ñu jàpp ni dañoo dugg ci lu ñuy woowee conflit d'intérêt, nga am cabinet privé di jël fonds public di ko boole.
Bon nag, ku xam professeur Daouda Ndiaye, xam professeur Seydi, xam na ne ci rapport bi, élément yi xamante ne dañ ko ci bind, c'est juste des recommandations yoo xamante ne def nañ leen ko pour que beneen yoon bu fekkente ne donc dañoo war a def lu mel noonu, ñu jubbanti jëm ci sens boobu. Parce que amul kenn koo xamante ne yaa ngi gérer te li ngay gérer nekk effectivement donc à 100% orthodoxe du point de vue des procédures et du point de vue de la forme.
Ci wàllu nag recommandation, Cour des comptes jot na wax ni nañ topp 12 nit yoo xamante ni jàpp nañ ni dañoo luubal xaalis fonds force Covid 19 boobule, ñu ubbi ci information judiciaire. Naka noonu nee na itam ministère des Finances na def attention, lu jàmp xewee na topp règle yi ci wàllu woowulee, su ko defee lii bañ a amati.
Fédération bi ñu duppee F2S, mu di fédération gu ëmb ay syndicat yu yëngu ci wàllum paj, ñoom itam àddu nañ ci rapport Cour des comptes boobule. Ci kàdduy Cheikh Seck, ñu ne rapport yi boo seetloo amul benn njëriñ, ndax ñi ngi ciy tudd yëpp dara ju leen ci fekk. Ñu teewlu ko moom Cheikh Seck, kàddu yi mu dénk Awa Mbaye.
Bu président taxawee, ñu toog, mu woo ñu conseil présidentiel, je pense que c'était le 9 mai 2020, man mi Yàlla def na ma fekke ko, mu taxaw moom ci boppam, mu ne: "Lu ngeen ma laaj dinaa ko génne, l'essentiel que wax ma li ngeen bëgg." Mais ci la gars yi def estimation, mu génne xaalis boobu. Xam nga kii ki nga xam ne tey jii boo ko laajee mu jox la, na nga fexee bu mu la gën a gore. Heure bu ñëwee ni la justifier ma xaalis ba mu la joxoon, na nga ko justifier. Loolu mooy gor. Mais xaalis bu dee ay milliards rek dugal nañ ko secteur de la santé. Li kay ñun suñu problème mooy xaalis boobu nañ leen ko utiliser. Am na yu fi xew yoo xam ne dañuy toog ba ci yàgg dañu ne la jox nañ marché kenn mu jënd valeur 2 milliards ci loo xam ne amul procédure. Xam nga yooyu yëpp c'est des problèmes yoo xam ni dafay poser dans le cadre de la gestion de nos structures. Il faut que ñu mën a contrôler santé. Da la jox xaalis rek bàyyi la ngay gérer nu mu la neexee. Te am na ci yoo xam ne mënul am pièce justificative. Ci Covid bi, les gens nu leen neex lan doon gérer. Il faut impérativement ce point précis. Donc il faut que mu am ay corps de contrôle interne dans le secteur. Mais li ëpp solo, man sama wàllu bopp, moo di bu ñu yem ci rek ne nit ñi ngi yaakaar ni luubal nañ. Yaakaar laa wax, parce que nag supposé la, parce que tamit il faut que tamit ñooñu ñu établir seen culpabilité, parce que ils sont supposés être innocents. Mais bu fekkee ni seen culpabilité c'est établi, bu ñu sanctionné sanction yu dëgër yu wóor. Man de ëllëg suñu ma joxee poste direction, balaa may liggéey dinaa xam ne man de su ma defee erreur lii dina ma ci fekk.
Kaddu Cheikh Seck di porte parole F2S. Yankhoba Diémé moom itam njiital conseil départemental bu Bignona àdduna ci rapport compte ko Cour des comptes boobule. Nee na nag lii moom du lu ko bett te séntuwu ci dara, du ay poursuite judiciaire, ndax dafa mel ni daal nguur gi fi ne kuy luubal rek ñu defal la promotion. Loolu la Macky Sall dëkkeek nit ñi. Yankhoba Diémé moom mooy secrétaire national adjoint bu réel des réseaux des élus locaux du Sénégal, moo nekkoon gën ak RFM Matin tey ci àllarba gi.
Ma jot a déggangum ci presse bi yéeme na. Ñamu gën a épinglé ci ñu bëri tey ñoo bokk ci ñu gën a am promotion. Mu ñuy may ñu bàyyi xel lool ci liy xew ci assemblée, ndaxte ña yoroon mbir ma boobaa bokk na tey ñi gën a am promotion ci assemblée. Ñun Sénégal dañoo tàmm. Amul benn rapport boo xam ne génne nañ ko ñu war cee xaar beneen suite bu dul na rapport yële demee woon rek. Ndax jiitu réew mi ci boppam moo waxoon ne moom dafa am dossier yoo xam ne moom moo ci teg concam. Mu mel ni jàpp naa ne man loolu moo tax ñu bëri di am cawarte dëkk bu mel ni Sénégal am magistrat yu xarañ def seeni liggéey. Boo ko jëlee lu mel ni OFNAC, ñaata rapport la OFNAC jébbal ba pare indiqué ci lu mu yaakaar ne bañ ko defee ñépp daal di dellu si ci yoon. Ginnaaw OFNAC bi nga xam ne may nañ ko autonomie te OFNAC nekk bakkukaay président de la République, mais gisuñu benn suite bu ñu mës a joxee ci rapport OFNAC. Xoolal gouvernement président Macky Sall ñu mu defal promotion, mais ñaata ministre lañ fi épinglé ñoo xam ne balaa ñu lay defal promotion ci ab dëkk, bu ñu demee ba toll nii, balaa ñu lay defal promotion foog nga def tuuxi duuna. Dañuy dëkk ci tuuxi duuna yi rek. Xëy na tey bu ñu mayee nopp tuuti Assemblée nationale mooy suñu dernier recours, ndax foofu la ñu yaakaar am taxawaay boo xam ne bu dul jot ci ñooñu au moins ñu xamal askan wi gën kaa leeral. Moo tax it assemblée bi bu ñu ko fontoo, assemblée bi bu ñu ko diaboliser, ndax tey mooy le maillon, le dernier maillon qui nous reste pour pouvoir élucider les populations ci question yu bari.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi ci li xew fële ca Kirène, nekk ci commune bu Diass. Ba léegi nag xol yi tooy nañ ci. Benn baykat xale la ñu fa faat, ñu ne ab sàmmkat a ko rey.
Yaayu xale ba nag, yaayu xale bi ñu faat ba tey rongo ñam feragul. Li mu bëgg mooy yoon def ci liggéeyam. Dellu si waat na moom Seynabou Diouf ci mbir mi xewee, ci kàddu yi nga xamante ni dénk na ko suñu naataangoo benn rajo local foofee ca Mbour. Ñu teewlu ko.
Sama tante moo ñëw, mu ne ma Seynabou day nag ci tool ya li ñu nekkoon. Léegi mu ñëw, ma jóg, moom mu jóg, mu ne ma xaar yaay ma seeti ko. Bu ma ko seeti bu subaa, bu ma demee ma dàbbali ko, bu subaa ma ñu witte ko, ñu dugal ci suñu nay yi. Bi mu demee nag ma dab ko. Bi ma ko dabee ma fekk naa ñuy jàppante ci biir tool bi. Gor nañu foofu yëpp, ñu lekkal yëpp ba jaxute yak bisap yak yëpp, buy yak yëpp la ñu gor. Noonu la demee, mu jàppanteeg moom mu gor ko. Bi may daw nag la ko gor. Moom xale bi moom jàpp na turu xale, waaye ku dee moom mënul wax, ku dee mënul wax. Waaye xale yu góor yi ñu dem ñu dab leen ci biir àll ba, ñu jël nag yi indi ko fii. Daaw dal nañu fii. Fii la ñu fekk sam kii toogoon fii sànq. Fii lañ ko fekk daaw ci ginnaaw kër gi, ñu gor ko.
Mu nekkoon kàddu yi Seynabou Diouf di yaayu xale boobu ñu faat foofu le ca dëkk bi ñuy wax Kirène, nekk ci commune bu Diass. Ba léegi nag daal coow laa nga fa, ñuy ñaan rek ñu waxtaan, su ko defee ñu déggoo cib dara. Ñu dem ca Thiès, ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène. Centre d'appareillage orthopédique ba dafa nekk ci jafe-jafe. Bërëb ba daal melokaan ba rafetul ndax bâtiment ba day waaj a mab, dafa xare fu nekk, ñàkkum matériel, nit ña tamit ña fa war a liggéey matuñu. Mu di ay problème yoo xam ne kinésithérapeute ak orthoprothésiste ya fa nekk daal yëkkati nañu ko. Looloo waral sax ki nga xamante ni mooy directeur Centre national d'appareillage orthopédique demoon fa ngir xooli situation ba nu mu fa demee. Leeral yeeg Cheikh Anta Diop.
Centre de rééducation adaptation mu nekk fii ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ñi nga xamante ne dañoo accidenté ba seen cër yi wàññeeku, wala ñu am ay jafe-jafe dox ngir accident, wala ñoo xamante ne sax dañ leen a opéré ba pare ngir nag fexe ba seen cër yi delluwaat, ñoom la ñuy faj fii ci centre bi ci hôpital bi. Djibril Bey moom mooy directeur du Centre national d'appareillage orthopédique, dikkoon ci hôpital bi, gis ne daanaka centre bi li mu manqué bari na.
Personnel bi wax seen xalaat, def nañu réunion, waxtaan nañu, visité nañu locaux yi. Loolu moo ñu taxoon jóg. Fekk nañ fi aussi manque d'intrants. Ñun ñi nekk CNAO sax dañuy vivre les mêmes problèmes, manque d'intrants ak composante orthopédique yi nga xam ne moom la ñu war a defaree appareillage. Kon maladie chronique yi dafay dugg, dafay indi ay impact, ay amputation, ay AVC, ay diabète. Ñooñu dañuy soxla ay kinésithérapeute, dañuy soxla ay orthoprothésiste, ndax ñoom ñooy leen di defaral ay dàll, ñoom ñoo leen di defaral suñu daggee seen tànk ay prothèse, jumtukaay yoo xam dañuy jot seen dignité, mën a dox. Malheureusement am nañ ci ay difficultés dans le secteur.
Ci kaw loolu sax gis nañ ne centre de rééducation bi nekk fii ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, màggetaay bi jéggi na dayo, matériel yi fi nekk yépp màgget. Moom mi de di directeur bi nee na am nañu ay partenaires yoo xam ne taxaw nañu temm de ngir jàppale la l'hôpital bi.
Kilifa yi jox nañ ñu ay instructions. Moo tax Sénégal 80 kiné rek la am yu nekk en activité. Donc dafa urgent que ñu produire plus de kiné.
Politique bu yees bi nag xëy na dina mën a joyanti ba liggéeykat yi nekk ci anam bu baax. Ñu gis ne fii ci centre de rééducation bi ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ñetti kinésithérapeute rek ñoom ñoo fi nekk, te bés bu nekk daanaka li ñuy jot ci ay way tawat jéggi na dayoo. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Bitim réew, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu dem ca République démocratique bu Congo, taw yu métti ya fa faat na fa ñu bari.
Ñu ne ëpp na sax 100 nit, waaye gouvernement bi nee na 55 ñoo ci ñàkk seeni bakkan ak taw yooyu. Nag am na leneen la fa xew, ndax yoon wi dox diggante Kinshasa ak Matadi, port bu Matadi dafa mujjee dagg. Deuil national 3 fan nag ñu décrété ko. Nafissatou Sylla.
Lu ëpp 120 nit ñu ñàkk seen bakken, mu doon lim boo xamante ne nag négandiku dong la, ndax mën naa gën a yokku bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ne démb ci guddi gouvernement bu RD Congo daal dina koy jébbal askan wi. Ab bilan bu njëkk sax waxoon na ni 55 ñoo ci faatu woon ci bés bi si boppam. Li ko indi nag di taw yu metti yooyee. Taw yooyee sax nag wàcc ca capitale ba di Kinshasa, ànd nag doole goo xamante ne ak bëriwaay goo xamante ne dafa faf sax daal di dagg yoon bi nga xamante ne moo takkale Kinshasa ak poru Matadi. Ca noone sax mu jur ay inondation, daal di paralyser capitale bi yépp, waaye tamit jur ay yàqu-yàqu yu bëri ci wàllum matériel. Gannaaw sax ba fa ab glissement de terrain daal di am ci ab quartier foofa ci capitale bi. Bu ñu sukkandikoo ci autorités yi nag, ñi nga xamante ne ñoo ci am ay yàqu-yàqu wala sax ñu daal di ci faatu, ci koñ yu bëri ak commune bu ville bi lañ koy wàññee. Ci commune bi di Ngaliema, foofu ab kër sax daal ne fay daanu gannaaw taw yi. Famille lëmb toll ci 9 nit daal di ciy faatu, ëpp ci sax nag ay xale.
Bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bi nag, secours yi tàmbali nañu, tàmbali tamit ay liggéey ngir daal di remblayer lii di tali yi nga xamante ne ñoom ñoo daggoon ndax taw bi, ngir woto yu ndaw yi daal di ci mën a jaar ngir activité yi daal di mën a wëy.
Nafissatou Sylla Georges, ñu dem ca Afrique du Sud. Foofu nag njiitu réew ma di Cyril Ramaphosa, nees tuut ñu daaneel ko.
Parlement ba dafa mujjee gantal procédure ba Assemblée nationale wote ngir destitution ñi ko bañ toll ci 214 nit, ña ne waaw 148 nit lañ, ñaar nag ñoo absteniru. Cyril Ramaphosa ñu jox ñoon ko baaraamu tuuma, ñu ne dafa nëbboon police ak fisc càcc mi nga xamante ne amoon na ci benn ci ay këram, koppar gu bëri gi nga xamante ne fa lañ ko laqoon. Ñetti nit ñoo ñàkk seeni bakkan, 43 yeneen ñu walu leen ca Manche. Loole ci Angleterre la ñu nekkoon ci ab gaal. Bateau boobee nag, garde de côte britannique yi tey ci suba ñu ngi xamle woon na ñu ngi def ab opération ngir gëstu ko, waaye itam ngir sooy ko gannaaw ab incident ba fa amoon te jëmoon ci bateau bu ndaw googe ca waxu Kent, nekk ca sud-est bu Angleterre. Ab doomu belge, ab humanitaire, moom la ñu daan kaso 28 at ca Iran. Olivier Van der Castel lay wuyoo. Njaboot ga nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay njabootam, ñoom ñoo xamle lu ni mel ne mu ngi isolement weeru février ba léegi, te gouvernement bi moo leen ko xamal. Guerre Ukraine la ñuy jeexale. 64 nit doomu Ukraine ak benn américain bàyyi nañ leen, dañ nekkoon dañ leen tegoon loxo. Tey ci suba la loolu am. Weccante prisonnier nag diggante Kiev ak Moscou moo indi lu ni mel. Loole présidence bu Ukraine moo ko xamle tey ci suba. Tey ci suba ba léegi ay explosion lañ doon dégg sax ci xolu capitale ba. Ñu jàpp nag li ko gën waral moo di ay attaque yi ñu jaarle ci ay drone.
Guerre bi moom kañ lay jeex?
Ah, doy na waar de.
Yàgg na daal.
Février daaw ba léegi.
Waaw, yàgg na de. Yal na Yàlla def mu jeex ak jàmm. Jërëjëf Georges Déthié Diop.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal Covid 19 bi fi woon pënd bi wéreegul. Journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne am na ay ministères yi ñu joxar bi baaraam tuuma, di wax ne dañoo def ay njuuj njaaje ki tappale ca xaalis bañ leen joxoon ngir ñu war cee xeex mbas mi, mu di fond force Covid 19. Ci rapport bi waa Cour des comptes def août 2022, yéenekaay bi nee nañu ci lañ gisee ay léexóor ak i jalgati. Gis nañu ay mbir yu teyum xel ci ministère de la Santé gi Abdoulaye Diouf Sarr jiite woon, gis ko ci ministère finance ak budget gi Abdoulaye Daouda Diallo jiite woon, gis ko ci ministère des Sports gi Matar Ba jiite woon. Ca foofee sax mu di ci ministère des Sports, dage ba fa nekk di Mamadou Ngom Niang, yéenekaay bi nee nañu nangu na violation ga fa gaañi gis ba doon sàkku ci vérificateur yi ñu dawal tolérance. Moom Mamadou Ngom Niang, dage bu ministère des Sports, Bés Bi Le Jour xamal nañu ne taqal na ministre Matar Ba ci njuuj njaaj yi gaañi gis ci ministère ba. Ministère du Développement industriel, petite ak moyenne industrie gi ñu doon tudd ci rapport bu Cour des comptes bi, Direct News mi ngi ñuy wax li ca xew. Ubbil yéenekaay bi, li mu ñu njëkk a xamal moo di ci ministère développement industriel amul benn détournement bu fa am. Marché bu ñu fa joxee ci fond force Covid 19 bi, marché bu ca nekk ci yoon la ñu ko jaarale, defe ko ni ko code des marchés santaane. Dage ba fa nekk, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne preuve ak document yi wane na ne ginnaawam bandang loxom set wecc la def ci li ñu ko santoon. Journal bi nañu ci jamono ji ñuy xeex mbas mi, dañoo yëkkati woonum enveloppe jox ko ministère bi ngir mu wut ci 6 millions 250 mille masques. Société yi ñu commandé woon masques yi muy Socamus, Sosenap, Comaset, CNH ak Carmens, ñoom ñëpp livré nañu masques yi ñu leen commandé woon. Ministère bi fay leen seenub xaalis ba mu mat sëkk, amul kenn ku ñu ci amel benn dërëm. Ba fa vérificateur yi demee, li ñu leen doon wax moo di lu tax ngeen di fay société yi ak argent liquide, maanaam xaalis xobet xobet. Waaye bu weesoo loolee, yéenekaay bi nee nañu gis ñu fak détournement, gis ñu fak surfacturation. L'Observateur moom xëy di jàngat lu ñu bari seetlu ci réew mi. Nee nañu saa su nekk ñuy gis ay audit yu ñuy def ci ni ñuy yore alal réew mi, corps de contrôle yu état bi dëkk ci def ay rapport, te ñi ñuy tuumaal yore nu bon ci liñ leen dénk dara du leen ci fekk. Jacques Habib Sy ne woon jamono directeur exécutif bu Transparency International ne waa L'Observateur lu jiin njaaga ci impunité gi am ci réew mi, njiitu réew mi mooy njaak, ndax bu corps de contrôle yi noppee ci seeni rapport, moom la ñu koy yóbbul, danañ ko wax ba wax ko ñu ñu war a topp ci yoon, te du mujj fenn fudul xëy xëy di dégg ay promotion ki ndombal tànk ci ñiy tudd ci rapport bi. Rapport bu mujj bi Cour des comptes def ci doxalinu xaalis bu fond force Covid 19 bi, fa mu nar a mujj mooy fa yi ko jiitu mujj, mu di ca tiroir ya maxe fa màgget fa màggetum lëndëm wala fi nekk ko dajul mu daj boppam. Le mandat nañu moo tax entreprise yi ci réew mi, 27 ci ñoom booloo nañu taxawal ci seen biir kuréel gu ñu tuddee club 50% de préférence nationale. Li ñu bëgg ñoom 20 chef d'entreprise ak juróom-ñaar yooyu, yéenekaay bi nee nañu mooy léegi bépp marché bu nguur gi amati mu bañ a jël lépp di ko joxe entreprise étrangère, mu di entreprise yi fekk baax bitim réew. Nee nañu bu mënut Ñàkk nañ leen koy séddale, jox leen 50%, 50% yi ci des ñu jox ko entreprise yi ci réew mi. Journal La Mandat dolli ñu ci ne kuréel gu yees googee di club 50% préférence nationale, l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla, borom Ecotra, moom la ñu tànn ngir mu jiite ko. Njiit réew mi Macky Sall àdduwaat na jëmee ci troisième candidature am gi ñuy jaabaa jonge ci réew mi. Yëral xët mu njëkk Soleil national. Président national di Macky Sall ma ngi fay xam le ne li muy def 2024, heure bu ci jëlee décision dina ko wax askanu Sénégal. Ci américain yi, ci yéenekaay bii di New York Times fa la ko waxee. Les Échos xëy ñu wax yeneen yu mu wax ci waxtaan yi mu séq ak waa New York Times. Moom président de la République bu Sénégal di Macky Sall nee na candidature am 2024, yoon li mu ci wax dafa leer, débat juridique amu ci. Mu ne nag lu ci mën di am, buñ ca yeggee dana ko yeggee waa réew mi. Waa PUR, seen ñaari député yi am lante ak yoon, journal yi xëy nañu ci dellu si. Bokk ci ñoom Le Quotidien mi ñu wax ne député Massata Samb ak député Mamadou Niang yi doon mbéj ak wéq député Amy Ndiaye ñibi ci Assemblée nationale, ñoom ñaari député yi ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Démb lañu leen convoqué woon ci division investigation criminelle, jotuñoo dellu seeni kër ndax dañ leen fa tëye, garde à vue leen ca dikk. Libération nañu bu weesoo li ñu leen di toppe mu di tuumay dóor nit ba gaañ ko ci sa coobare bopp, dolli nañ leen ci tuumay faat bakkan di menace de mort. Journal bi nañu démbit ba ñuy jano ak enquêteurs yi, ñoom ñaari député yi nanguwuñu woon a tontu enquêteurs yi ci seen laaj ndax nee nañu dañoo am immunité parlementaire. Les Échos mel ne ku naan ñu seen immunité parlementaire googe nar na leen a réer mër, ne ñoom ñaari député yi seen yoonu kaso taxaw na.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci mag yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Awa Mbaye chef d'édition. Ñu ko ciy gërëm, ñu sant leen it ci teewlu bi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may ñu kendal ak jàmm. Asalaamaaleykum. Ñu jébal kàddu gi Cheikh Tidiane, journal bi ñu jagleel Coupe du monde bi diggante Maroc ak France. Kan mooy fekki Argentine ci final? Loolee dana leer bu 19h jotee.